Yow laa déglu yow.
Démb ba léegi réseaux sociaux yi am Bougane indi Sonko, am Bougane indi Sonko.
Day mel ni da ngay comparer Youssou Ndour ak Abou Thioubalo wala Youssou Ndour ak
Mu ni
Youssou Ndour ak Abdou Rass.
Waa Oustaz Iran, kan moo ci Abdou Rass ci ñoom ñaar?
Ah, man nga koy laaj.
Quelle déception du jour.
T'inquiète, mis naa ko ci moom. Lan mooy problème bi laa xamul.
Fu ñu la woo nga war a joxe. Boo mënul joxe.
Toogal.
Bougane nga ni.
Fu ñu la woo nga war a joxe. Boo mënul joxe.
Da ngay wax.
Da ngay wax.
Fuñ la woo ci joxe nga dem joxe, boo mënul joxe nga ñëw toog, man de xam naa ko. Mais fuñ la woo nga joxe, boo mënul joxe da ngay wax. Wax jooj de ragal naa mu am borom.
Xam nga laa bëgg nga xam ko. Sonko daa miras boppam toog. Sonko taneew ma man.
Ah ok, kon Bougane mii Sonko lay waxal.
Li tubaab naan hypocrite, wolof di ko wax naafeq, loolu lañu.
Pourtant nag damaa foog ne man Bougane day fësal li mu nekk opposition.
Des opposants yoo xam ne mosoo leen dégg ñu opposé wu à Macky Sall.
Mais ñooñu ñooy ñan Ousmane Sonko?
Te ñi may wax yéen xam ngeen leen.
Mu ni.
Y a des choses yoo xamante ni xam nga il se tourne dans mon tête.
D'accord, mais y a des choses yoo xam ne tamit il se tourne dans mon tête. Moo tax may laaj.
Looy laaj?
Bougane Gueye waxam ji lan la ci jublu?
Parce que mooy dem naa def naa, Sonko ñëw na deful dara.
Maanaam ku mënul def bul dem.
Ay non.
Man moom benn baat bi may gën a déranger ci Sénégal mooy ku amul bokkuloo, te ba léegi moom la ñuy dund.
Man ci banlieue bi laa jógee. Y a des jeunes yoo xam amuñu nii bu ñu xëyee amuñu ñu ndekkee.
Voilà. Jeunes yooyu nag ñoo war a xam lu ñu bëgg, xool yi ñuy jox seen réew.
Il est temps Bougane ñu jox ko suñu réew, dafa jot.
Mu ni.
Laabisina.
Loolu moom est-ce que yombul tamit?
Je suis peur là.
Mais yow sax quelle nationalité?
Voilà, c'est ça que tu devais me demander.
Waaw.
Tu parles au Sénégal.
Waaw.
Moi je suis ivoirien.
Kon nga dem ba Côte d'Ivoire jël fa parole.
Ma leen kii su ma doon dee sax dee Sénégal di dee ma tabaat Macky Sall sax mu gën a ma tabaat Bougane. Non, je te jure ah.
Ah, lu waral loolu?
Mais Bougane noo mën a toog yow Sénégal yi toog ngaan su ma faloo avion présidentiel laay jëkk supprimer parce que da dépense yi dafa cher.
I Bougane moo wax loolu.
Barke Rasulullah yàlla ma tim li ma wax ni fekk du dëgg, yàlla ma safara jël addiya.
Addiya safara de moom musiba la.
C'est pitiable. Non, non.
Ne Bougane ni Sonko dong.
Ngay wax Bougane di wax Sonko, barke Rasulullah loolu bàkkaar la.
Kon loolu bàkkaar la nii.
Loolu bàkkaar la.
Fuñ la woon. Waaw. Nga war fa yóbbu teraanga booli.
Waaw.
Boo yóbbuwul booli.
Waaw.
Am na ñuy yóbbu booli wax.
Mais nag Olof Ndiaye dafa wax benn baat bu am solo di may chaque jour nit ki jën jàngal ko nii nappee gën.
Balaa may dee nag ñu génn naan ñi ngi joxe ceeb ak nangam, mais on politise pas l'affaire.
Kon daal da ngaa foog ne Bougane dafa jël ceeb bi jaarale ko ci politique pour développer ko askan bi.
Sénégalais yi seen priorité jamono ji du ceeb du politique, ndox mii lu ko fi jëlee la.
Maanaam daal ndox mee la ñor, ndaw opposant bu sérieux.
Parce que pour man le plus important mooy ñoom ñëpp ñi fa dem ci banlieue bi.
Effectivement.
Faut pas ñu naxante.
Naxante ci lan?
Demuñu fa ngir defal yàlla.
Kon lu tax ñu dem fa?
Mais su fekkoon dañ fa doon dem rek pour def ndax yàlla, pour def ndax lu neex population yi, je crois que du jar ku ci nekk ci ñoom boo fa dee dem nga mobiliser tous les sites internet du Sénégal.
Loolu it yanu na maanaa, ndaxte Sénégal booy def dara te fësaloo ko ci ay caméra yaakaar nga ne néewul gongo, te alors que yàlla mooy fay. Mais aussi ñenn ñi nee nañ kuy def lu baax danga koy wane pour nit ñi di ci roy, xëy na loolu la rek.
Sonko dafa war a comprendre ne sénégalais yi.
Waaw.
Ki leen war a jiite dafa am ay qualité yu mu war a làmboo.
Yan genre qualité?
Première qualité bi mooy yaru.
Ah, pourquoi Aïssatou?
Sonko yaruwul.
Déet waay Aïssatou, yaa ngi dépassé di.
Yow nag ku mën xam taal nga.
Yow ngay taalkatu daay.
Yow.
Ak yow tamit yow jarul ree.
Donc Sonko yarul na.
Waaw, benn.
Sonko arrogant na.
Ñaar.
Sonko hautain na.
Ñett.
Sonko prétentieux na.
Ñeent.
Sonko il est extrêmement suffisant.
Juróom.
Juróom yooyu yëpp nag boo ko dajaloo am na ay médecins yu ñuy déglu xam nañu loolu pathologie la.
Yow benn amoo respect. Ñaar dangaa bar. Ñett dangaa ëppal trop. Ñeent dangaa mën a tooñ. Juróom yaa ngi mel ni koñe gu loqorom. Yooyu yépp boo ko boolee day indi ñàkk a maandu. Ñi dëggu ñi ngi may seetaan xam nañ li may wax. Waa Moustapha, Aïssatou nee na Sonko yaruwul, loo ci xam?
Benn waaye wax na ma ko bërki démb, ma ne ko sëñ bi boo deful daal wax nga dëgg de.
Lu mu la wax?
Mu ne ma bari na fi ñuy attaqué Sonko naan dafa contre Serigne si ak nangam ak nangam. Bu Seydi Hadji Malick Sy del si woon ci àdduna wala Serigne Touba, ni Sonko taxawee moo leen di gënal ñoom ni taxawee.
Nga ni.
Képp ku gëm valeur, ku gëm dignité, ku gëm ngor, ku am deret bi daw sa yaram, war nga mën a ànd def groupe ànd ak Ousmane Sonko.
Mu ni.
Ànd ak Ousmane Sonko.
Waa kii du maître sax.
Waaw, moom la.
Mam mam mam, gaawal ñaan ma seey parce que fii kat wëratul. Amiin.
On fait iPhone les gars, faut nickel plus de deux.